Tonton Alioune Tine, yow de opposant buñ jàpp nga jóg défendre ko ne waruñu koo jàpp. Waaw, nit ñi dañoo am liberté pour wax, waaye waroon nga kuñ ci jàpp nga wax lu dul dëgg, fen. Buñ la jàppee nga wax, buñ la bàyyee nga woolu ko këram ne ko booy waxati del gëstu, del defe nii, del waxe nii. Waaye yow da ngay bàyyi bu dee ku bokk ci opposant yi, buñ ko jàppee kell ngay def, doo wax.
Naby Vision.
Kilifaa ngi ne xaw ma, astafurlaa, xaw ma nu mu tudda, kii rappeur mi ngi fii ci kaso bi, Xalifa rappeur mi ngi ci kaso bi. Dégguma nga tiwit, dégguma nga wax. Journaliste bi moom site internet boobu fàtte naa, Aliou Top, biñ ko fi jàppee jàpp waxoo ci, bañ jàpp si moo nga jóg di wax. Yow daal daa am ñoo xam ne bu ñu leen jàppee nga wax, am ñoo xam ne bu ñu leen jàppee doo wax. Fii lañ téye Abdou Nguer, nga naan kooku chroniqueur boobu sonal état. Abdou Nguer mën naa sonal état. Macky Sall seen baay sax dafa mën a sonal état, waxuma Abdou Nguer. Abdou Nguer jongul jàngul, lan la man xaste, saaga, fen. Bu ñu waxatee lu du dëgg, buñ boo leen défendre bañ génn, da nga leen di woo seen kër ne leen wuyu leen seen nijaay Alioune Tine wala seen maam. Bu ñëwee nga ne ko ci plateau kat ngay toog, del wax dëgg te bàyyi wax lu dul dëgg, bu leen sosal nguur gi. Waaye yow da nga naan patt dugg sa ruq mel ni bukki, bañ wax li ñuy wax ñu jàpp leen, nga doog di génn di tiwit ak a wax. Kii nag moom Pape Djibril Fall nag moom du ma wax ci moom. Moom ku nekk opposant Ousmane Sonko moom, buñ la même boo taxawoon saaga ñu jàkk ñu ne dañoo saaga, buñ la jàppee Pape Djibril Fall dina la défendre. Moom Thierno Alassane Sall ñoo yem problème xol lañ am, dañoo soxor. Moom toog di fen la man ak maccatuñ ak di dégg naa diw gis naa, waaw mësut gis sax moom, dégg naa rek woo nañ ma dëkk ja bale fële, nee nañ nangam, nee nañ nangam. Moom fenkat la, moo tax buy défendre fenkat yi du ma metti. Ma ñëw ci Madiambal Diagne ak Maïmouna Ndour Faye, démb dañoo diwoo. Madiambal mi ngi bëgg a dee, xol bi mi ngi bëgg a dagg, buy wax sax day mel ni kuy onk, mu mel ni bukki. Naa waaw nii lañ journaliste yi nii, journaliste yi ne journaliste yi nguur gi nga xam. Yow Madiambal, yow nguur gi bu ma doon ñoom ma du ma jox benn journaliste aide de la presse, ndax yéen du ngeen ni journaliste, ay politiciens ngeen. Mun naa Bassirou Fofana nañ ko bàyyi immédiatement. Yow mbóot sax buñ ko jàppoon yow mënoo tax ñu bàyyi ko, ndax yow tekki woo dara. Yow mu Madiambal doo wax ko tu dëgg, fenkat nga, dangaa fen ba ñuul kukk, nga mel ni bukki fajar, nga làng ak sa jigéen noonu. Kenn du fi jox benn journaliste aide de la presse. Yéen du ngeen ni journaliste, ay saytaane ngeen. Yow Madiambal yàq nga Ousmane Sonko nu ne ci àdduna. Ba 2019 bi élection yi bi mu passé, da ngaa dem Touba ne leen Ousmane Sonko mi bu ngeen ko bàyyi ba 2024 dina jiite réew mi, te diineem ak seen diine bokkul. Ban diine jaw da nga yab waa Touba ba naa leen diine bi Ousmane Sonko yor ak seen diine bokkul? Ñaari diine dafa am.
Naby Vision.
Lépp ci bëgg koo yàq, fu ne toog nga fa yàq, lu ne wax nga ko yow ak Cheikh Yérim Seck. Journaliste yoo xam ne farfarloo, du ñu wax dëgg, du ñu bind dëgg. Journaliste da daan doxee éthique ak déontologie la ñuy wax, ñuy jàng, ndax man jànguma. Boo gisee dëgg nga wax. Diomaye, président Diomaye wax na leen ko, nee na leen ku ci gis lu loo xam ne ñi ma fal dañ ñi ma jox ndomba tànk dañ koo def lu dul yoon, bu ngeen ma ko waxee man ngeen di dimbali, ndax bu ngeen ma ko waxee man dinaa ko lijjanti. Waaye ku fi jël jàpp loo xam ne du dëgg du yoon, nga dem bindal ko ni bu la porté plainte, bu ñu la jàppee sama yoon nekku ci. Kenn du leen jox dërëm. Yéen ay journaliste. Maïmouna Ndour Faye lim fi nekke woon moom Macky Sall fàttewuñu ko. Teg plateau waa APR ñuy sarse Ousmane Sonko guddeeg bëccëg suba ngoon. Dossier Adji Sarr fii lañ nekk fekkoon bi ñuy rey xale, yéen ñii ñëpp ne ay patron de presse ngeen, waxu leen ci, defu leen ci. Da ngeen doon teg ay fecc, ay nikke ak naan xale yi dañoo réew, ak naa ay bandi lañu, ay terroriste lañu, ay liya dugg ci dëkk bi. Ba ñi ngeen doon wax ay bandi lañu, ay terroriste la ñoo, ñoom ñoo xeex ba jël réew mi jiite ko. Bu ma doon président Diomaye la, benn média du ma ko dimbali. Ku tëj yaa xam sa yoo suñu yoon nekku ci, ku ci am xaalis say doom nga ko defal. Yéen bëggu leen sénégalais yi.
Yéen bëggu leen Sénégal avancé. Madiambal fi mu ne nii fi Ousmane Sonko dem rek moo koy bëgg a rey. Bu sañoon Sénégal day gën dellu ginnaaw rek. Ba groupe bi nga xam ne ñoom la bëgg toog fi di def di tibb di ko jox muy lekk moom njabootam. Dafa mer ndax iñaan ak soxor ak xol bu bon. Yow doyoo kenn ci Ousmane Sonko mu laaj la ci Ousmane Sonko ndax yow bëggoo ko, baaxoo. Yow bëggoom Ousmane Sonko moo tax man doyoo ma laaj la ci Ousmane Sonko ndax yow nit ku bon nga. Doo journaliste. Journaliste day gëstu. Kii ñu jàpp nii Bassirou Fofana du journaliste, politicien la, ndax gis naa vidéo yoo xam ne mi ngi ànd ak Thierno Alassane Sall. Bu ñu defee toj toj ñu naan dañoo waruñoo jàpp journaliste, te dañoo jël mbubbu journaliste ba teg fa lay jël mbubbu politicien ba toog di fen. Journaliste du fen, day gëstu. Bu gisee wax lu baax mu wax, bu gisee lu bon mu wax. Waaye Bassirou Fofana musul waxal état bi lu baax. Chaque jour lu bon, di toog plateau bu ne mu toog fa ne nang ak weeram yooyu di fen. Tey ngeen ne da ngeen koy défendre. Défendre kan? Fenkat. Bu leen ñu yab waay.
Asalaamaaleykum sénégalais yi, maa leen di nuyu, di leen siyaar, di ñaanal président Ousmane ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yàlla nañ fi yàgg lool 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 te wér. Bu ñu fi yàggee rek lépp baax. Non, man musuma gis ku ñàkkee jom ni Madiambal Diagne. Madiambal, yow xanaa dangaa defe ne yow ñun sénégalais yi ñun dañuy nelaw. Ñun jamono bi Macky Sall di voyage yi fii la ñu fekk, jamono bi Ousmane Sonko ak Diomaye di voyage yi tamit fii la ñu fekk. Madiambal Diagne, Macky Sall bu daan voyage yi jël escroc yu mel ne yow.
Naby Vision.
Ak ñu délégation yi mu daan yóbbu, ñu bari dañ daan paasal seeni gel, ñu jiitu leen foofu ci hôtel ya ñuy dal. Ñenn ñi ànd ak seeni gel dugg ci vol bi dem. Bu ñu demee noos, Macky Sall bu mosaana voyage yi buy ñëw da ngay defe ne ay pèlerin yu jóge Màkka ñoo aji ba ñëw ndax mbooloo mu bari. Ba pare ku ci nekk ñu lay fay xaalis bu weex tàll par jour naan chargé de mission, chargé de mission. Ñun loolu, Madiambal Diagne, ñun loolu fii la ñu fekk. Démb nga am audace su toog ci moom Maïmouna Ndour Faye ak sa ñuulaay bu bari di emmerder sénégalais yi naan jet privé ak voyage Ousmane Sonko patati patata. Ousmane Sonko bu la dépassé woon ci voyage am 1 milliard, ñun xam nañ ne voyage boobu dina jural Sénégal 100 milliards. Ousmane Sonko bu voyage am dépensé woon 1 milliard mu dem, nañ xam ne voyage boobu dina jural Sénégal 100 milliards. Ku sell ki, noppal leen seen bopp. Ñun mënu leen ñoo diaboliser nguur gi. Ñun yorin bu sellee nii, bu setee nii, bu jaaree nii yoon, ñun dañ ko musta gis ci ab gouvernement ci Sénégal man bi ma xàmmee ba léegi. Moo tax noppal leen seen bopp. Moo tax ma gisee tey ñu ni correct daa tëj, dama santaat Yàlla. Correct ay patron yu presse yu dajaloo créer seenu kii, seenu kuréel di escroquer gouvernement yi fi nekk, mu leen di jox budget, ñu leen di xalamal. Correct loolu kese la, mais njariñ amuñu ko ci réew mi. Merci Ousmane Sonko. Du correct rek ngay tëj de, yeneen télé dinañ ci toppaat. Télé yi fi nekkoon doon tappale, ay TFM, ay Sen TV, ay i télé, yéen ñëpp ay tëj ndax ci tappale kese ngeen mus a nekk. Xoolal Sénégal léegi ñuy wax, xoolal Ameth Ndoye. Ameth Ndoye, xoolal, journaliste people la woon. Ameth Ndoye da doon gàddu caméra, maanaam xoolal dem ci plage yi, xale jigéen yi féexlu def deux pièces, muy ñëw di leen interroger di ginzaale. Looloo nekkoon liggéeyu Ameth Ndoye, di xool xale yi sol deux pièces, di leen laaj place bi tey nu mu demee, naka dimanche bi. Loolu la doon Ameth Ndoye doon liggéey. Tey koo koy toog ci plateau yi naan day wax ci réew mi. Mais Ouzin, yaa ñu tooñ rek. Way benn vaurien bu mel ne Ameth Ndoye nga koy teg sa plateau boobu di ko poser ay question, muy wax ay waxu dof, di wax de n'importe comment. Yéen si di dimbale leen sénégalais yi, ngeen ñu invité ay borom xam-xam, ngeen bàyyi dof yi ngeen di invité, ay Modou Fall, ay Cheikh Tidiane Kandé, ay Abou Diallo, ay Badara Gadiaga, dof yooyu boole ci mën a fen. Dimbali leen ñu ci ñooñu.
Ngeen di indi ay borom xam-xam di leen teg ci seen plateau yi, ñuy wax xam-xam, di wax lu jëriñ sénégalais yi. Loolu moo ñu amal solo. Réew mi dafa tegu ci yoon pour développer, pour mel ne France, mel ne Amérique, waaw, mel ni Siin. Réew mi ci yoon woowu la tegu, waaw.
Naby Vision.
Moo tax bilaay ci kanam tuuti, bilaay nit dina bëgg a wax mu tëkkoo, ndax doo am dara looy wax la booy wax sénégalais ya la fay fekk ak i yàq. Moo tax ñu ngi ñaanal président Ousmane ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yàlla nañ fi yàgg lool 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 te wér. Yàlla nañ fi yàgg lool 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 te wér. Buñ fi yàggee rek lépp baax na. Leen sénégalais yépp ñaanal,